Auzu billahi min ashaytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi waxda, wassalaatu wassalaamu ala man la nabiya ba'da, sayidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Wa zakki lubbi waftaxan rabbi liya fatxan mubinan laa yura li misliya. Bokki, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bu ñu leen nuyoo, noo ngi leen di ziyaara bu baax a baax, fas yéene fàttalante rek ni ñu ko baaxoo defee ci barab bi. Ubbi woon fi bunt boo xam ne bu yitteel la, muy bunt bu jëm ci wàllu xam-xam ak sëriñ bi radiyallahu anhu, ni mu ko fonke woon ak ni mu ko jàngalee, ba tax borom barab bi di Cheikh Abdou Samad ubbi fi daara joo xam ne ngir xam-xam yooyu sëriñ bi santaane woon ñu man ko fee xame. Ndax bi sëriñ bi waxee ne digal naa leen képp ku aju ci man, muy góor wala muy jigéen, mu xamlu li ko war ci diineem, ci tawxiid ak fiq ak la aju ca tasawuf, dafa waxoon ne warlul naa leen ay téere yoo xam ne dangeen ko ca mën a xame. Bam ko warluloot def na ko. Moo tax aw lay dafay dal di dog ci képp koo xam ne aju na ci moom ci ngir bañ a sàkku xam-xam. Ndax fi mu ne nii bu taalifoonu téere yooyu, nit dafa bari ay lay, ndax man na ne ñi ma bokkalut pas-pas seeni téere doyuñu ma, ba loola mën a tax du xamlu ji. Waaye nag sëriñ bi dafa dagg lay woowee, taalifal boppam ay téere yoo xam ne yow mi ko yaakaar ay téereem dana la doy, te xamle na ca li ëpp ci li nit ki war a xam ci wàllu diineem, ci wàllu julleem ak yi ci aju. Ci misaal rek, téere bi ñuy njëkk a jàng fii di Tasawudu Sixaar, boo xoolee fay ci julli ni mu ko indee, mën ngaa jàng ba Muxtasaru Cheikh Xalil te doo gis téere bu indee ni ñuy fayee ci julli noonu. Nit ki mën naa jàng Tasawudu Sixaar rek dégg ko, nit ki jàng ba àgg Xalil, bu dee buntu fay ci julli moom du ko gën a xam. Kon loolu am njàngale mu wér a wér la, ak buntu baabu saani bi nga xam ne moom la andi ci Aljawharu Nafis, muy bunt bu jot boo xam ne lu la réer ci julli ak niñ koy defaree, boo ca delloo da nga ko ca fekk, te boo demoon ci téere yu gudd yi sax doo ko ca fekk. Kon jàpp naa ne ku dib murit rek aw lay wutee nga mën a sàkku xam-xam moom dog na ci yow. Waaye da koo bind ba noppi, bind téere yooyu ba noppi, soññi taalibe yi ngir ñu sàkku ji xam-xam boobee. Ndax dafa waxoon ne xale yi bu ñu yittewoo lenn lu dul ak njub, waaye nag ak mbooleem xeeti xam-xam yi nga xam ne xam-xami sharia la. Yaa ayuha sibyaanu laa tastaxilu an il huda wa bil ulumi istaxilu, fastaxilu bil xifdi wa tilaawa wajtanibu majalis shaqaawa. Kon wattu alxuraan, muy mokkal ko ak di ko jàng ak sàkku xam-xam yooyu, da koo digal képp ku aju ci moom, wala sax da koo digal képp kuy ndaw rek. Soññee ci soññee gu wér a wér, wax ne nit ki bu benn bis jàll te sàkku ci dara ci xam-xam. Loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne bu benn bis naree am ba jàll te dollikuuma ci xam-xam, Yàlla bu sun boroom barkeel bis boobee ci man. Loolu la wax ne wala takun fi kulli yawmin taarika taalluman suma bihi mal naasika. Nee na bu benn bis jàll te sàkkuwoo ci xam-xam, te loo ci xam nag nga jëfe ko. Kon soññee na ba tàyyi ci sàkku xam-xam. Daana wattandiku loot nit mu aaye nit sàkku xam-xam, moo xam way jur la, moo xam lu mën a doon. Moo tax mu daa wax ne képp ku leen aaye sàkku xam-xam, na leen wóor ne aayeem googa da koo jëme ci bidaa. Waaw, wa man nahakum an taallumi fa nahyuhu ila dalaali yantami. Waaw, loolu ak réer la, te it dafa askanoo ci bidaa, li bidaatin shiniatin isil amal in lam yakun bil ilmi shaabahu qalal. Ndax nee na xam-xam moom Maanaam jëf bu àndut ak xam-xam rek faawu njuumte tàbbi ci. Loolu yaakaar naa jërul firi. Jëndal sa 10 mètres mbasin riis nga dem ba ci am maçon nga jox ko ko ba xam dana mel na nga bëgg wala déet. Waaw, wutal sab sànceet nga dem ci tailleur jox ko ko ba xam dana mel na nga bëgg wala déet. Kon xam-xam jëf lu mu baax baax bu àndut ak xam-xam rek njuumte mën na caa am. Ci njàngale mu gàtt rek, am na jëmm joo xam ne dafa déggoon ñu ne nit ki buy taaya di yëngal baaraamam, loolu ak mbolde la ci seytaane. Xam nga loolu ci maanaa la ak waxiin, aw déggin la laaj. Waaye moom saa yu julli rek day dóor baaraam bi bu baax a baax, da koy gësam. Biñ ko laajee mu ne daa bëgg mu saf, comme mbolde la, nee na daa bëgg mu saf ci seytaane. Xam nga loola ñàkk xam moo sabab mu doxe noonee. Kon liñ jubloo wax rek mooy nit ki lu mu réere rek mën na caa def njuumte, wala mu def ci ak xóotal, wala mu def ci ak gàttañlu. Te dañoo bëgg nga bañ a ëppal, bañ a yéesal. Waaw, at tafrit wal ifraat mooy nga sax ci digg bi, wala takun mufarritan aw mufrita bal istaqim fii sunnatin wa aqsta. Kon nit ki du ëppal du yéesal ci lu mën a doon, na fexe ba xam nañ ko diglee rek mu di ko ni defee. Mu wax ne képp ku leen aaye sàkku xam-xam na leen wóor ne mi ngi leen di wommat di leen jëme ci mbugal, waliyaasu billah. Wa man naakumu an taallumi fa innahu yaquudukum li nixami. Wax na ba tey ne sax fu ngeen ko gisee daw leen ko, wa minhu farru bihi li fitna yasilu kullu man bi xayrin zanna. Nee na koo xam ne day aay xam-xam moom fu ngeen ko gisee rek na ngeen ko daw. Is kullu man fi sa zamani manaa min attaallumi fa innahu daa li bidaatin saniatin isil amal. Wax na ba tey it ne képp ku ngeen gis muy aaye nit sàkku xam-xam na ngeen xam ne kooka xalifab iblis la ci kaw suuf. Waaw, iblis moom bu doon wër ba dugg ci kër goo xam ne gis na ka fa nekk di aaye sàkku xam-xam du fa dugg, ndax xam na ne ab xalifaam a fa, moo ko fa toogal. Wa man nahaakumu an taallumi fa huwa xalifatullahi mujrimi. Kon loolu wax ju leer a leer la joo xam ne moo ko yaxal moom sëriñ bi. Kon kooka mënees na koo tudde xalifa boo xam ne iblis moo ko teg foofee. Waaye yemu ca, dafa soññee soññee goo xam ne danañ ci xame ne kat sàkku xam-xam lu war la, danañ ci xame ne sàkku xam-xam lu war la. Te it digal nañu ñu taqoo ak moom. Talaazumu taalima wa taalima falam yazal wala falam yazala lil jinaani sulama. Li ñuy tudde xamlu ak xamle, ñoom ñaar mooy womman nit ki ngir yóbbu ko aljanna. Kon ñaar yooyu mënta ñàkk, muy xamlu ak di xamle. Xam-xam ak jëfe dañuy ñaar yu munta ñàkk. Nit ki balaa jëf, xultu waxat xarama rabbuna ala kulli mukallafin ala ma nuqila fi'lan bi gayri ilmi hukmi sharhi fihi fasan nassu dalilin qat'i. Loolu la sëriñ bi wax. Dafa xaraam ci mukallaf muy jëf jenn jëf te xamul lu ci shariha atte. Kon nit ki balaa def dara na fexe ba xam. Wax na ci beneen barab, wa fi'lu shay'in qabla an ya'lama ma xakama fihi mutlaqan rabbu sama mimma ala mukallafin qad aruma xaddim ala ibadatin taalluma. Nee na araam na ci mukallaf muy jëf jenn jëf te xamul lu ci shariha atte. Kon nag na nga jiital xamlu doora jëfe. Daana waxit ne képp koo xam ne ragal na gàcce na xamlu ba noppi di door a jëf. Waaw, ku ragal gàcce na xamlu ba noppi di door a jëf. Nit jëf na ba noppi am ca kersa ngir ñàkk xam nga moo sabab kersa googee. Kon moom digle na, bind na, bàyyi fi. Kon li ci des mooy ñun ñu jëfe ndigal loolee. Lépp loo xam ne sëriñ bi daal digle na ko, lañu war ñun mooy ñu fexe ba góorgóorlu ca ndigal loolee. Ni nga xamee ne ni lañu góorgóorloo ci yaneen yi. Ndax fi mu ne nii Ñi nga xam ne dañoo jëm ci benn côté, muy dafa am li ñuy tudde xasida di ñaari façon, muy xasida yi ñu jàng di ko durus ak yi ñuy jàng mu tudd xasiiday xam-xam. Yooyu day mel ni yépp lañ war a boole. Te li ñuy wax ne léeg-léeg sax ñenn ñi nga xam ne ñoom la ñuy tudde ay duruskat ñu xóotal lool bay xaw a sax suufeel ñi nga xam ne dañuy sàkku xam-xam. Loola bu boobaa njuumte lay doon, ndax dafay ñaar yoo xam ne lépp mbindum sëriñ bi la. Ñaare sëriñ bi buy wax samay xalima lay wax, wala sama mbind, kitaabati wala xatti wala yu demee noonu, waaye du wax ne sama mbind yi ma taalif ci yonente bi wala yu demee noonu, déedéet. Am na fu mu waxee ne hadayta bi xaqdi wa tasawufi wal fiqhi ayaali bi zikri maxsalaati wa bil madxi. Foofu yépp ñëw na fi. Dafa ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu gindi ak njabootam. Ana ci lan la leen di gindee? Mu ne bi xaqdi mooy li ma taalif ci tawxiid, muy pas-pas. Hadayta bi xaqdi wa tasawufi wal fiqhi, ak li ma taalif ci tasawuf jàngale ko. Kenn ku nekk xam na ne taalif na ci ñaar yooyu yépp. Ak li ma taalif ci fiq, mooy ni ñuy jànge àtte sharia yi. Yooyoot kenn ku nekk xam na ne sëriñ bi bind na ci lu doy sëkk. Mu ne ñett yooyu nang ci gindee sama ñoñ, maanaam sama njaboot. Door a wax nag bi zikri mooy li ma taalif ci sama digg ak sama borom, muy zikrullah, di tudd Yàlla, max salaati ak li ma taalif ci salawaat, muy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wa bil madxi ak li ma taalif ci tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon dafa ñaan Yàlla mu gindi ak njabootam ci xam-xam, waaye gindi leen ci durus xasida. Genn kilifa dafay misaal ne xasida yi dafa gaaw lool ci yéegal nit ki ci Yàlla, ni nga xamee ne gaasuwaal ci oto. Waaye nag faaw da nga am ab oto ba noppi door a mën a am gaasuwaal bu la yóbbu. Mooy li ñu tuddee xasiiday xam-xam yi ak yi ñu jàng. Waaye bu yooyu yépp ameet, mënoo ñàkk ab safoor bu la yóbbu, ndax otob kese ak gaasuwaalub kese mënta yóbbu nit. Safoor boobee nag mooy sëriñ bi nga xam ne ci ngay jokk mu di la teg ci aw yoon. Kon ñu xam ne xasiida yi dañ ko war a jàng di ko durus, waaye li sëriñ bi bindit ngir ñu mën koo jàng xame ci suñ diine, loola waruñu koo sàggane, waruñu koo sàggane. Kon ab taalibe mooy koo xam ne dafa jàng ba mel nam war a mel, ba xam lam war a xam, waaye nag mu bañ a gis loola. Boo gisee li ñu tuddee sëriñ bi dafa yëmut woon ci jàngale, dalay jàngal ba nga jeexal téere yi, te ku la gis jàpp ne xamoo dara, ku la gis jàpp ne xamoo dara ci sa woyof, di raam, di def lu ne. Loolu nag moom la ñu bari mënta, maanaam mënta dékku, ndax nit day am xam-xam ànd ak ku ko raw fuuf, ka ko raw sukkal koo xam ne kenn la ci waa kër sëriñ bi, xañ na loola mën naa naqari ci xolam. Li ma jubla wax daal mooy ñu xam ne sëriñ bi moom li ko fi andi woon du njàngaleem kese, waaye day jàngale boole ko ak defar nit ki ba du gis boppam. Te loolu nag mooy xam-xam bi nga xam ne mooy jariñ. Xam-xam bi nga xam ne mooy jariñ mooy bi nga xam ne gisloowu la sa bopp, xanaa daf laa gisloo sa ayibi bopp. Képp koo xam ne murit la, melokaan woowu la war a doxe. Yaakaar naa doy nañ ay référence ñi nga xam ne njabootuk sëriñ bi lañ woon. Yaakaar naa Sëñ Muntaxa néewaana lool ku dégg sax mu wax baatu arab ak a néew. Waaw, néewaana lool muy wax ba wax baatu arab wala aw bayit wala ab aaya, te fees ko dell nag, te fees ko dell. Kon loolu du mbir mi. Waaw, lii mbir mi mooy li xam-xam di jariñ mu nekk ci yow muy defaru. Sëriñ bi nag téere yi mu bind dafa xool li ëpp njariñ, xool li ëpp solo mu def ko ca téere yooyee, nga xam ne du nekk lu gudd, waaye dafay nekk lu gàtt loo xam ne lu matale lay doon. Boo jàngoon ba ci téere yu gudd yi sax di nga fekk ci ay téereem loo xam ne doo ko fekk ci téere yu gudd ya. Kon aw lay amatut, sëriñ bi bind na ay téere, digal nañu ñu jàng ko. Ni ma ko waxee léegi, bu ko bindut woon mën nañoo amu lay ne ñiñ bokkalut pas-pas seenu mbind doyu ñu. Comme nag bind na Ba noppi digal ñu ñu jàng, la ñu war mooy ñu góorgóorlu ci ndigal loolee. Ni ma ko waxee léegi, di soññeewaat bu baax rek daara ji nga xam ne sëriñ bi def na ko fii, te dara defu dara taxul mu def ko lu dul ñi nga xam ne ñoo war a jàng seen wàllu diine ñëw di ko jàng si ci barab bi. Loolu ndimbal la ak jàppandal la, te it kenn ku nekk xam na ne loolu aw lay wu dog la. Léegi takkusaan la, gannaaw takkusaan ci jot, sëriñ bi nee na gannaaw takkusaan lañ koy def. Lu am solo la, kenn ku nekk mën na cee xam lu mu bëgg xam ci diineem, ndax lu jafe woon la. Sëriñ bi daana, Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu daana dem ci ñaari dëkk ngir jàng ab téere, ndax dana dem ci dëkk boo xam ne fa la koy àbbe, sotti ko, demaat ci beneen dëkk ngir jàng ko fa, door a dellu si waat fi mu dëkk. Léegi nag boo amee koo xam ne mi ngi dend ak yow, loolu lu ama am solo la. Ñu ngi taxalu foofu di ñaan suñu borom mu defal ñu dégg ak topp, saxal ci njub, def ñu taalibe Sëriñ Tuubaa yum nangul seenu taalibe. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.